Alhamdulillah, Ousmane Sonko, Yàlla setal na la. Alhamdulillah, Maître El Hadji Diouf, Yàlla dugal na la. Alhamdulillah, Sonko, Yàlla setal na la. Dëgg yàgg na lool, waaye kër Sonko la fanaan. Coow li yàgg na lool, Ousmane Sonko, yaa am dëgg. Dëgg yàgg na lool, waaye kër Sonko la fanaan. Coow li yàgg na lool, Ousmane Sonko, yaa am dëgg. Histoire waajeeg Sonko, su ma ko fekkewul woon duma ko gëm, ndax musuma gëm ni nit dina bañ ni dëkkam. Histoire waajeeg Sonko, su ma ko fekkewul woon duma ko gëm, ndax musuma yaakaar ni nit dina bañ ni dëkkam. Maître El Hadji Diouf, yaa bañ Sénégal. Mamour Diallo, yaa bañ Sénégal. Yéen ñi nekk ci complot Adji Sarr, yéen a bañ Sénégal. Ay Rabi Sarr, yéen a bañ Sénégal. Atem Yàlla gën atem nit, ndaxam fa Yàllay atte xelum yàqkat yeggu fa. Fa Yàllay fexe raw na bët, raw na xel. Bu diisoo da koy def, mu xëy gis ko fa. Atem Yàlla gën atem Maître El Hadji Diouf, ndaxam fa Yàllay atte xelum El Hadji Diouf yeggu fa. Fa Yàllay atte raw na bët, raw na xel. Bu diisoo da koy def, ñu xëy gis ko fa. Maître El Hadji Diouf, yow kàccoor nga. Avocat El Hadji Diouf, yow saay-saay nga. Atem Yàlla gën atem El Hadji Diouf, ndaxam fa Yàllay atte xelu El Hadji Diouf yeggu fa. Fa Yàllay atte raw na sa bët, raw na sa xel. Bu diisoo da koy def, ñu xëy gis ko fa. Maître El Hadji Diouf, yow kàccoor nga. Avocat El Hadji Diouf, yow saay-saay nga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk sénégalais yi, nuyu naa leen te di leen siyaar, di leen bëggee te di leen safoo, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ñi ngi ñaanal Bassirou Jaxaay, Bassirou Diomaye Diakhar Faye président, ak Ousmane Sonko ak ñi nekk ci kii bi. Yàlla sunu borom may leen ba yen wi nu yanu mu woyofal leen ko lool, Yàlla jàppale leen. Mbokk sénégalais ñii dañuy soxla ay ñaan, ñu ñaanal leen seen yéene gu rafet, seen bëggum Sénégal, seen engagement bi nga xamante ni mi ngi si ñoom. Ñu ñaanal leen Yàlla woyofal leen ko. Loolu daf ci am solo, ñu leen di ñaanal, di leen jàppale. Ndeysaan, Yàlla na leen Yàlla jàppale fi ngeen bëgg a jëmale Sénégal ak yéene gi ngeen am ci Sénégal, ñu gëm ni yéene gu rafet la, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Mbokk sénégalais yi, dañu bëggoon wax ci ki nga xamante ni si moom mooy Mame Mbaye Niang. Ndeysaan, ci comme ñaawal gi nga xamante ni si def na ko ci ginnaaw, moo tax ñu ne àttam Yàlla moo gën àttam nit, ndaxam fa Yàlla fexe àtt Xelum yàqkat yeggu fa. Fa Yàllay fexee raw na bët, raw na xel, du diisoo da koy def ñu koy gis ko fa. Xëj na ñoom démb yaakaaroon nañ ni ñoom fii duñ fi mës a egsi. Lii ñun ñëpp ñu war a def ci taxaw seetlu pour ñu xam ne lu bon baaxut, pour ñu xam ni lu bon amul mujj. Mën na am mbóob rek, tàkk-tàkk mbóob rek lii nii, mais du nekkul luy continuer. Ñu xam ni Yàlla du ànd ak tooñkat. Dangaa yàkkamti rek, ma ne dangaa yàkkamti, yàkkamti rek, te yàkkamti rek nga def. Ndax li la jiiñoon ci ay milliards, pas jiiñ sax, li nga xam si moo nekk Ousmane Sonko wax ba nga taal ci dëkk, nga ne lii nekkul loo xam ne lu am la. Ba ngay toog ci télé di expliquer, dangaa yàkkamti rek, ndax ñii dañ laa talagut, mais sa bis incha Allah dina ñëw. Ndax problème bi mooy ñii danoo ñëw fekk ab tool, ndax tool boo ñëwee fekk tool ba yàqu jaxasoo, balaa ngay ji sotti ab njiw, dangay defar tool ba ba pare, da ngay dindi mbooloom la fa nekk, ay xaaxaama ki dëjë ki ay kiiw ak lépp, raxas ko ba mu set wecc wecc wecc, nga soog a kii. Moo tax kon mbokk Sénégalais yi, ñii ni leen ñaanal Yàlla, Yàlla yombal leen leen yéen bi, muy ñoom Bassirou Diomaye Faye sunu président, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla yombalal leen li, ndax du yomb. Ndax problème bi mooy liñ fekk ci tool bi la, njiwu doo ko ñëw rek sotti ko noonu ci tool. Il faut nga raxas tool bi ba pare, nga raxas ko, dindi xaaxaam yaag mbóob yaag ndatt yaag ya fa nekk yépp daal, kii ko puus ko, soog a jël njiw ma sotti ko ci. Moo tax kon fi mu toll nii il faut que ngeen am patience tuuti, incha Allah. Ñii ñi ngi naan dañuy dem Màkka, exemple comme gouvernement bi koo ci gis mooy ñi àndoon ak Macky Sall, ñi nga xam ni ñi ngi sàcc alalu askan wi, ñooñu ñëpp ñi ngi dem Màkka. Gis nga seen dem Màkka yooyu, Màkka waxuma la alal goo sàcc de, waaye bor boo ko yoree balaa ngay dem Màkka da nga war a fay sa bor. Kon la ngeen demee Màkka, alalu sàcc nga jël te dem ca Màkka, sa dem Màkka boobu du dara. Ngeen jéggal ñu nag te baañu nag, ndax ñii defuñu ko pour diine, defuñu ko pour loo xam ne ak mbaax la, def nañ ko loo xam ne pour fowee sentiment doomu aadama yi ne dañuy woote wu. Xanaa tey ngeen woote woo jullit, ab jullit ndax dana tooñ, ab jullit ndax dina fekk xale yi ndaw ngeen fexe rey doomu jàmbur, ay xale yi ndaw a ndaw taal ci dëkk. Mame Mbaye Niang, yow ñeme ngaa taxaw tey ci Sénégal, dangaa yàkkamti rek, ñeme ngaa taxaw tey bis bi tey nga taxaw di ci Sénégalais yi ci ni ngeen nekkee ay mag yoo xam ne xaw ma déformation, xaw ma noo koy waxee, xaw ma lan. Kon bu xaaral kon ma dolli la ko ci, bu dee am nga looy déformé wala dara. Lan ngeen mën a toog digg bëccëg di fen Sénégalais ci ay théâtre? Xale yi lii tirer leen ci ay leçon, ngeen jàng ci comme politiciens yi seen façon dund yi salte yi nga xam ni ñu ko doon dund, pour ëllëg ñeneen ñu ñëw duñ leen mën a def lu mel nii. Toog ci télé yi di wax ay Sonko moo taal dëkk bi, ñi ñoo taal dëkk bi, ndax dinañ seetaan loolu xale yi si dee. Te yow mi koy wax, sa diggante ak Yàlla xam nga ni yaa taal, yow yaa taal xale yi. Ma déggaatam nga ne sa baay imaam la, sama papa imaam la, sa papa. Dama ne la sa baay doon imaam taxul nga doon nit ku baax. Am na ku gën sa baay, muy yenent Yàlla Noox alayhi salaatu wasalaam, doon yenent bokk ci ulul azm. Kooku ab yenent la, mais doomam ma nga safara ndax nekkalul Yàlla. Nekkul ni sa baay ilimaan la rek ngay kii sénégalais naan sama baay imaam wala dara. Ilimaan boo xam ne toog fen fen yoo xamante ni si nga ne sa baay ilimaan la, sa baay daf laa yar, toog ci Sénégal fen fen boo xam ne ay ñaata doomu aadama ñoo ci dee, ay ñaata nit ñoo ci dee. Mais lii xale yi tiire leen ci leçon, ngeen xam ne ak mbon baaxut. Tiire leen leçon ci lii pour xam ni képp koo xam ne yaa ngi def lu bon, même Adji Sarr bee may dégg ñu naan xaw ma mi ngi fan di foo di wane di naan dafa kont, wallaahi du kontaan, wallaahi suma wallaahi. Bu fekkente ni Adji Sarr mi jàmmam gii moo continuer, kon liñ ko doon wax kon du dëgg, kon dañ ko jiiñ. Li olof yi naan xaw ma képp koo xam ni wor nga ba nëga di déwén mu jig la, dañ la koo jiiñ, du dëgg. Wallaahi bu fekkente ni moom lii dana ca lii tiire la, Yàlla mooy wane loo xam si pour ñu xam ni bon baaxut, pour ñu xam ni lu bon buñ ko mës a roy. Lu nit lu mu am ci mbon ak alal ga lu mu mënta toll, loolu du ko jëmale fenn. Te incha Allah ñii tamit foofu leen jëm ak ñun. Mais li ngeen def Sénégalais yi, taal dëkk bi ci comme lan, ci ay kopparu àdduna, ci ay lan, ci comme kii mooy nguur, nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Ku nekk war ko sóoraale, ndax yéen a fi nekk, nekk ci télé yi, benn respecté waloon nit ñi nekk ci télé yi, lu leen neex ngeen di wax, lu ngeen bëgg a dégg ngeen di dégg. Yéen a moom dëkk bi, Yàlla rek moom moom, Yàlla rek moom moo mën. Mais tey Yàlla tey àtte nañ leen ak jaami.
Nan ngay toogee ci télé bi, nit ñi ñu ngi lay vaar, macha Allah, seen vaar yi nga xam ne yéen a ngi koy def. Nit ñi toog ci télé bi déglu la, yow nga wax, ñu invité la ci télé bi, nga toog di wax di ratatati Sonko lii, Sonko la, te yow li nga wax lépp ci doomu jàmbur bi nga doon teg ci doomu jàmbur, dara du ci dëgg. Lépp sa digganteeg Yàlla la nga doon wax, xam nga ni lii ay sos la. Li nga doon wax, xam nga ni lii ay nar la yoo xam ne nga jël ko teg ko ci doomu jàmbur, nga jàpp ni affaire bi ci àdduna rek la yam, te Yàlla sax ci àdduna gii lay àttee ba pare, àllaaxira soog a ñëw. Gis nga Yàlla ni mu leen àttee ci àdduna bi, yow nga taxawaat tey mën a taxaw ci digg sénégalais ñëpp dégg la, ci télé bi nga ñëpp dégg la, nga taxaw ne loolu ñu la doon wax, loolu Sonko doon wax am na, te loolu Sonko doon wax amut, moo waral tey ba Sonko demut, nekkul président. Loolu moo waral ay nit dee ci, loolu moo waral lu baree bari am ci. Kon incha Allahu rabbi day jëfi ñaaw yi dañ ci war a def ñun ay jàngat, ndax Yàlla day def yenn yoo xam ne ci ñu bon ñi di rawan ku bon fu mu jaar li muy am. Pour yéen ñi nga xam ne jaaragoo leen foofu, yéen ndaw yi nga xam ni maanaam tooñ àq ak loo am am doole ak foo mënta toll, tooñ àq fii rek lay di mujjee. Kon tirer leen leçon ci ñoom Mame Mbaye Niang, ci ñoom Mamour Diallo, ci ñoom Antoine Diome, ci ñoom Maître El Hadji Diouf, ci ñii ñëpp ñëpp ñoo xam ne def nañ lu bon ci réew mi. Yéen am ngeen sens, yéen ñuy dund ngeen xam ni ak mbon daal amul mucc, ak mbon daal fu mu lu mu yàgg-yàgg dëgg, lu ne dëgg lu mu suulu suulu suulu, lu mu yàgg-yàgg dina sulleeku ba ñëpp xam ne lii mooy dëgg. Fen lu mu kawe kawe kawe, lu mu yàgg-yàgg dina wàcc ci suuf ba ñëpp xam ne lii mooy fen. Tey kon Yàlla kon dafa indi lu mel ni Sénégal mu doon sens ci yéen ndaw yi. Li ngeen ci war a tirer, waxuma leen kii danañ ko jàpp ak kii danañ nangu alalam ak kii li yooma kii lële, mais li ngeen ci war a tirer daal, ngeen xam daal tooñ daal baaxul. Ngeen xam ne daal na ko Nongali Nduur waxee woon, jaay doole baaxul ak ci lu mu mënta doon. Ngeen xam ni yooyu yëpp maanaam nga xamante ni si waxuma jëmmi Ndongo Ndour nag pour waay ba wax ja mooy maanaam jaay doole baaxut. Yàlla gis nga moom rek moom moo am doole. Kon képp ko am nga sa doole, Yàlla dénk la kàttan ak ci lu mu mënta doon, mooy nga am ab société ngay liggéeyal nit, donte yaa leen fay, Yàlla dimbali la, dénk la wërsëg, te ñooñu gënoo leen nday, gënoo leen bàyyi. Yàlla mooy wërsëgal soob la mu def la nga doon jëwriñ ca liggéeykaay, moo xam tailleur nga, moo xam mécanicien nga, moo xam maçon nga, respecter say employé rek, say ñi ngay liggéeyal. Ñooñu mën nañ dem ba suba sax ñu raw la, mën nañ dem ba suba sax ñu nekk sax yow ñoo xam sax yow da nga leen bëgg a xam. Yàlla moom moo yor àddunaam, mooy sottal àddunaam. Moo tax kon ak yar am solo ak ñàkk a jaay doole doon loo xam ni baaxut. Affaire yooyu lii Sénégal Yàlla daf leen wan lu leer naññi, tegal leen seen politiciens yi, waa APR yi fi nekkoon nii, liñ doon def ci ay ñaaw ak i lu bon, ñun ñëpp ah man de dama ci tirer leçon, te yéen tam war ngeen ci tirer leçon de. Yéen ñëpp ngeen xool xam ni daal ak mbon daal baaxut. Yéen ñiy bon bonlu, yéen ñiy tooñ, yéen ñiy lekk ak jàmbur, wallaahi fii rek ngeen a mujj ci torox. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.